Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat, yaakaar naa duñu leen ko présenté, di Cheikh Omar Dramé, Dramé Kounda, di ko santaat bu baax ci disponibilité bi. Ginnaaw yi itam mu nekkoon ci tukki nemmee ko, waaye itam lépp rek boo koy xool itam ci wàllum gëstu, wàllum xam-xam, waaye tamit ci wàllum mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi koy yittewoo saa su ne, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Ginnaaw si rek ñu ngi koy nuyu beneen yoon, di ko asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Muntaxa, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yi, di leen ziar, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek mu nekk kàddu xam-xam te nit ñi jëriñu ci incha allah.
Jërëjëf Cheikh Omar Dramé, Dramé Kounda, ñu di la santaat bu baax a baax. Mbokku téléspectateurs yi itam namoon la lool. Cheikh Omar, mu mel ne dañuy njëkk rek ci sunu laaj bu njëkk, yaakaar naa ne dañ ciy dugg directement, mu nekk li nga xam ne temps yi bokk na li jël sa jot lool ci wàllum yitte, mbokku taalibe yi nga xam ñu ngi jëflanteeg yow, muy wàllum rab. Fa laa jëm directement, mu nekk li nga xam ne liggéey bu compliqué, liggéey bu diis la. Am na ñi nga xam ne dinañ jël engagé li nga xam ne moo di rab, waaye dañuy dem ba ci biir li ñuy wax dañuy dellu ginnaaw. Ñenn sax naan dañuy sàqi, fekk amaana dañu dem ba ci biir jël nañ loo xam ne mënuñu ko. Mu mel ni sa génn lu bare bari nekkoon na ci li nga xam ne bokkoon na ci wàllum liggéeyu rab. Wàllu rab, Cheikh Omar, dégg nga ko muy côté bi nga xam ne ci jigéen ñi bari na ci léegi, ci côté góor ñi sax bari na ci. Coro rab da nga koy dégg, dégg faru rab, dégg ñi nga xam ne daanaka dañuy daanu ba dañ leen di takk, amaana bu ñu leen yóbbu ci ñi nga xam ne moo di sëriñ si. Cheikh Omar, naka nga def ak rab ak moment bii ni muy duggee doomu aadama yi, lan moo waral mbir yi gën a bari ci jamono?
Waaw Muntaxa, lu ngay wax lu am solo la. Gis nga rab jamono jii dafa sonal nit ñi, surtout soxna yi, sonal na leen trop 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 trop. Waaye gis nga bëri na ñuy yëngatu ci wàllu faj, dañuy am yi temps problème yi. Maanaam gis nga donte nit ñi dañ naan la rab amul, ne la lépp jinne la ak yooyu, waaye gis nga mbir si demee bu am tur rek dafa am. Waaw, donte ñoom ñëpp soo leen boolee jinne la, ndax Yàlla nit la defar ak jinne, waaye ci biir jinne yi dañoo bokkul, dañoo am ci biir am ay rab, am ay rawxaan. Waaye loolu yëpp foog nit ki mu xam rab, mu xam lan moo jàpp kii. Rawxaan gu nekk ci moom bu ko Yàlla booleel bu muy juddu, moom moo tax muy jëfandikoo, muy def nii muy def, wala rab a ko dugg, wala jinne moo ko dugg. Foog nit ki xam ko ba pare doog a mën koo faj. Léegi nag gis nga jamono yii nii bëri na sax si yuñ ciy faj, mooy ñiñ coro, muy coro luñ naan coro rab wala faru rab ci góor ñi wala ci jigéen ñi. Waaye tubaab naan ko xawma jinn amoureux, sonal nañu bëri. Waaye Yàlla dogal na ni ñoo ngi ciy dimbali wala ñoo ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan pour saafara. Waaye gis nga lu muy manifesté woo ci nit mooy que su fekkee jigéen la, ku jigéen ki mun naa taaru loolu ba ku ko gis bëgg ko, waaye góor du ko jege, maanaam da koy indil kuumute. Kooku daa war a dem faju ji. Am na ci ñi ñoo xam ne yi temps seen yaram dafay tàng loolu, dañuy naqari deret, ba pare dañuy bëgg di beru, ñii mu leen di indil mettitu bopp. Kooku dafa war a dem faju ji. Ku am signe yi dafa war a dem faju ji, faju rawxaan. Ñii dañuy am borom kër, waaye seen borom kër du mun a yegg ci ñoom. Rab mun naa dem ba téye sa kàttanu borom kër ba du mun dara ci yow. Loolu foog ngi faj ko. Ñii yi temps day yàq seeni biir, maanaam saa yu ñu ëmbee da koy yàq. Loolu yëpp ay mbiru rawxaan la, maanaam daf lay fiire boo di yàq say mbir. Yii nii nag soo ko amee incha allah da ngay dem faju ji, nit ki xool rawxaan gu nekk ci yow, mu tàggat ko ba yàqal yum lay yàqal yëpp mu ba ko. Waaw, gis nga te ba pare mu xam yan sarax ngay génnee. Gis nga mbiru rawxaan yii nii yu may wax nii, ku ko gis ci yow rek mun ngaa génnee sarax yi nii, muy xorom, muy gerte kemb, muy puso. Soo ko génnee incha allah Yàlla dina la ci dimbali.
Mun nga koy génnee yii temps, soo toogee 2 weer wala 3 weer nga génnee ko. Gis nga ci waxee wàllu kii bi nu mu tudd, gerte kemb bi wala xorom bi, da ngay peser sa poids. Soo peser sa poids, nga génnee ko ci wàllu boobu noonu. Ci fekkee wàllu puso yi, sa at moom ngay jël lim bu mu doon nga génnee ko ci puso. Loolu incha Allah bis boo ko defee, Yàlla dina la dimbali. Rab nag bëri na ay façon yuñ koy fajee. Ñii dañuy def roqya, ñii dañuy bind ay aaya alkuraan di la ko jox, ñii dañuy boole ay alkuraan, boole ay xasak reen ak faj ko. Ñun nag ci wàllu googu lañ koy def. Yii temps nit ki dafay jar ngi def roqya ci moom, wax loo rab bi génnee ko ci moom. Yii temps dafay jar ngi bind ay aaya boole ko ak sunguf ak reen, jox ko mu koy jëfandikoo. Incha Allah Yàlla dogal na ni suñu tuuti buñ ci xam, lu ndaw luñ ci xam, ñoo ngi ciy def ay résultats. Nit ku ñëw ci ñun incha Allah, kent lay kàttan lu ñu Yàlla xamal, bis buñ jëflanteek ak yow, bis boo jëlee suñu garab sangoo ko ci guddi googu noonu, Yàlla dina la won ay mbir, Yàlla dina la won ay mbir ngay xeex. Te soo ci paree, si fekkoon da nga daan gént di sëy, ñu bëri ñuy am faru rab wala coro rab, loolu da leen di arrivé, loolu yëpp dafay dakk incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Yaakaar naa ci bunt bi rek, ci buntu rab, yaakaar naa war na mën a sax ndar képp jotaay bi. Cheikh Omar Dramé, Dramé Kounda, ñu di ko santaat bu baax. Ni ma ko waxee itam ci wàllum rab, mu nekk li nga xam ni xëy na li ngeen ko gëj a gis ci plateforme, bokk na ci li nga xamante ni itam di jëflante ak askan wi, waaye itam di leen ci dimbali lool ci wàllum rab. Rab nag nekk li nga xam ni lu naqaree faj la, waaye lu naqaree doxalin la itam. Cheikh Omar, dañuy ñëw ci wàllu, tudd nga ko léegi, muy wàllu seet, listixaar. La plupart, Cheikh Omar, ñu ci bëree bëri ñoo ngi koy woote, waaye da ngay dégg ñu ne la man seet rek laa mën, waaye nga dégg kii ne la wax fa dëgg Yàlla, man moom wax fa dëgg Yàlla mën naa la ñaanal, mais côté seet bi dama ci xaw a tële. Amaana sax bu la ko waxul, mais nag dama dégg ñu ne sëriñ dëgg da nga war a làmboo ñaar yooyu yëpp, war nga mën a ñaan, waaye itam war nga mën a listixaar wala seet ngir rek nga bañ a am defet ëllëg.
Waaw Muntaxa, lu nga wax loolu dëgg la, macha Allah. Gis nga nit ki balaa ngaa yëngatu ci faj, da ngaa war a mun a seet wala nga mun listixaar, listixaar bu leer nàññ nga mun a faj nit ki. Parce que nit ki munoo koo faj te xamoo lan mooy jàngoroom. Wax dëgg Yàlla, balaa ngaa faj nit ki faaw nga xam fan mooy metti ci moom, nga mun koo faj. Léegi nag gis nga ci wàllu listixaar, istixaara yi bëri nañ. Am na yu ci Yonent bi joxe, mooy balaa ngay tëdd nga julli ñaari ràkka, ñaan sa soxla, tëdd, Yàlla won la ko. Am na ci yoo xam ne am na ay turu Yàlla yu ngay tudd. Soo ko tuddee incha Allah Yàlla dina la ci won ci ay gént ay mbir. Waaye foofu Yàlla dafay codé mbiram, maanaam mun ngay gént ay géej, wala ngay gént du tukki, wala nga gént, maanaam di nga gént loo xam ne dina dalal sa xel, nga xam ne lii nii lu baax la, nga xam ne ci lii nii ngay dugg lu baax la. Wala nga gént di xeex wala di nekk ci safaan, nga xam ne gént gii nga gént nii dalul xel, nga xam ne lu ngay wër ci listixaar bi teg ko ci suuf. Yooyu yëpp am na. Am na ci beneen listixaar, istixaara boo xam ne nit ki ay baatu rawxaan lay tudd. Ci tuddee baatu rawxaan yooyu noonu dafay tëdd, rawxaan bi ne ko diw lii nii ngay seet, lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, ba pare wax ko ci ay saraxam. Loolu istixaara la, beneen istixaara la, mais boobu nit ki Yàlla dafay jaarale information bu muy wut ci rawxaan bi wax ko ko. Léegi nag am na yeneen istixaara yoo xam ne seet la. Nit ki dafay tudd ay baat wala mu tudd ay aaya, seet ko ci ramlu suuf wala ndox wala yeneen wala nu mu tudd ci ay bantak wala ci ay tomb, ay fooy. Yooyu yëpp mbiru seet la. Waaw, yooyu yëpp mbiru seet la. Waaye incha Allah nit ki ci xamee loolu, si seetalee nit ki dina xam ay saraxam. Te gis nga ñaan sarax da ci am solo. Sarax da ci am solo solo solo, da ci am solo bu baax. Te gis nga nit ki soo ko xasee ba gis ay saraxam, si ko génnee rek lu bari dina woyof si soxlaam.
Waaw, lu bëri dina woyof incha allah.
Jërëjëf Cheikh Omar, mu mel ni sax moom it ci seet tamit émission la, daanaka li ñu des ci ay simili yu lu néew la. Xam naa moom sa jot bariwul, moo tax itam dañuy xaw a rek dëxëñ tuuti émission bi mu gaaw. Cheikh Omar, mu mel ni dañuy ñëw tuuti ci buntu seet. Seet wax nga ko, mais ci gàttal dañu dégg moment bi ngay def seet boo xam ni patient yi di ñëwee, am na ñi nga xam ni sa maanaam au lieu nga jël sax di tomb, mais ci saa si ngay téye seen loxo, wax li ñu leen di wax, jox leen seen sarax, ñu génn dem. Ndax mbooloo mi commencé naa bari, te bu ñuy dem ci jamono tamit mu mel ni nooy dox di ànd ak jamono, jamono itam di am lu mu lay gën a wan. Seetu loxo boobu naka la demee?
Waaw, seetu loxo bi de moom macha allah, xam nga seet de moom yi temps mbir yi siiru la. Yenn saa yi di nga nekk ci mbir, nga dem ba ci kanam yàlla ci boppam di la yokk ay mbir. Waaye daal yàlla bëri na sutura. Ñun daal ci barke kilifa ñoo ngi seet ci lépp. Xam nga nit da ngay jàng lépp. Man tey su ma neexee sax mun naa seet ci pettaaw, ndax yàlla dogal na ni xam naa nan la ñuy nàndalee pettaaw yi ba di ci seet. Waaye yàlla dogal na ni kiiwuñu ci loolu, donte xam nañ nuñ koy defee. Waaye daal ci leneen la ñuy seetee. Dinañ seet ci kurus, dinañ seet ci suuf, dinañ seet ci loxo nit. Yàlla dina dogal yenn saa yi ngi xool nit ki rek xam ay mbiram te di ko ko wax te dara du ci dañ. Waaw, loolu ñoo ngi koy sante borom bi incha allah, di ko sante suñuy kilifa.
Jërëjëf Cheikh Omar Dramé, Dramé Kounda. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Yéen ñi nga xamante ni nekk biir réew, biti réew itam, numéro bi am na WhatsApp, mën ngeen di daal di jokkoo ak moom ci 76 233 96 11. Léeg-léeg ni ma ko waxee itam, parfois itam mu xaw a jàpp, waaye itam bu jàppee itam bàyyi leen vocal yi rek, bu noppee itam dina leen tontu, parce que léeg-léeg itam yittee tax ku ñëpp soxla itam faw jafe-jafe daal di am. Ñu ñëw ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, muy combat bi nga xam ni itam gis naa nit ñi di la ci sonal, di la ci laaj, mais lu ci bëree bëri xëy na amaana ci à travers Jàmm ji info da nga ci mën a indi leeral, parce que léeg-léeg loolu nag da nga ne ma da nga ko dëxañ, waaye da nga ma ci may tuuti rek. May boobu nag laa bëgg a xam, Balla Gaye 2 Tapha Tine, muy combat de revanche, combat bi nga xam ni bëri na tension lool fi mu toll te yegg seegul, noo ko gisee?
Waaw, yooyu de moom na ma gaa yi jéggal rek, waaye xam nga yi temps dafa am yoo xam ne yenn soppe yi ñoo lay woo di ci laaj ak di la laaj ci actualité wala yenn mbir yeeg xew-xew yi. Waaye daal combat bi lu ma la ci mën a wax Muntaxa mooy que dina nekk combat bu bëri coow, dina nekk combat bu boo xam ne dina neex loolu te ñu yëngatu ci làmb dinañ ci kontaan. Ñaari mbër yi daal lii mun naa la cee wax, waaye du sori ndax pour bañ a tooñ. Waaye daal ci mbiru Balla Gaye ci boppam moom, gis nga bis bu xamee saraxam, bis bu ñu koy ñaanal si ñu xamee sarax yu mu war a génnee, gis nga bis bu ko génnee jamono jii nag nu mu tudd biddéewam dafa xaaw a muuru. Waaye gis nga si génnee sarax yi nii, biddéewam dina fenk. Waxuma la combat bi, mais combat yi di ñëw dina neex ci moom te dina jafe loolu pour nit jekku ko ci wàllu gàllaaj. Bis bu génnee sarax yi nii, moom dafa am yu xaaw a boleke ay mbiram, waaye nit ñi dañuy yaakaar ni ci wàllu wér-gu yaram la. Waaye gis nga bis bu génnee sarax yi rek, mbiram dina baax loolu incha allah. Tapha Tine combat bi dina nekk combat bu bëri yenn yi du ñàkk yenn xeex, wax dëgg yàlla. Waaye am na loo xam ne su ko génnee sarax, yàlla dina ko ci jàppale. Combat bi daal lenn moom mun naa la cee wax dara, muy sarax dina ci am solo lu baax a baax a baax. Sarax donte ñaan du ñàkk, waaye sarax dina ci am solo. Pour bañ tooñ nag moo tax saraxu nit doo ko wax, parce que saraxu nit saraxu nit ki la. Nit ki moom moo ko war a xam génnee ko. Du ci média ngay toog di weer nit ki. Yàlla lu ci am rek, yàlla na yàlla def sutura incha allah.
Mbokk yéen a dégg noonu ak ci diggante Balla Gaye 2 Tapha Tine, dégg ngeen tak fii la ko njëkk a waxee di Cheikh Omar Dramé, Dramé Kounda. Yaakaar naa ni ma ko waxee itam ñu bëri ko ciy laaj, waaye itam am na li nga xam ne junj na ko ci nag, wax na ko ci. Ñu ñëw ci nopp, waxtu baa ngi dox. Nopp nekk loo nga xamante ni itam ku toog itam da nga gis ñu ci bare bare di woote wàllum nopp, mais léeg-léeg nit nopp xëy na parfois mën naa nopp mu jàll, léeg-léeg mu nopp mu ratewaat. Bu boobaa xam ne nag moom li mu jàppoon dëgg-dëgg wala siru ba moo dem wala lan la. Mais yow ma dégg sa nopp nga ne nopp dëgg-dëgg boo ko xamee tey la ko xam ni nga koy defee, dana jaar yoon te du am benn gàllankoor, moo xam ci ñaari way dencante, moo xam waajur ak ay njabootam, ndax gis nañu jamono itam da ngay dem defar sa njaboot bu génnee yoraat beneen melokaan boo xam ne bokkul ak jikko kër gi.
Waaw, noob nag wax dëgg yàlla ñoo ngi ciy liggéey, Ñoo ngi ciy liggéey ay noob yu am solo. Noob yoo xamee dañuy bis buñ suñ la tàmbalee rek incha allah nga commencé gis résultat. Si fekkoon da ngaa demoon sax ba yàgg sa borom kër ngeen tàqalikoo, wala bu ku góor ki tàqalikoo ndaw si, ku ci nekk bëgg a dellu incha allah, am nañ ci ay yoon, am nañ ci ay ñaan yoo xam ne bis bu ku yéen ñaar ku ko ci jëf, kuñ ci jëfan, kuñ ci kiiwal rek incha allah Yàlla dina la dimbali, di nga ci gis résultat yu am solo. Dëgg la, dëgg kër yi léegi juboo yi, ànd gi des na, waaye loolu yëpp incha allah ci ay yoon la rek. Ku ko ci def ku wala ku jokkoo ak ñun rek Yàlla dina la dimbali. Yii nii mun naa ko baaxee soxna yi wala ñu yor seen njaboot bëgg ngi juboo incha allah, ci Yàlla dogalee ba ñu togg seen ndab ngi tari faatiya benn yoon, yaawu duudu ngi tari ci 20, ñaan Yàlla, Yàlla boole leen ak seeni njaboot, boole leen def jàmm seeni diggante, ngi ëf ko ci ñam gi incha allah, waa kër gi lekk ko, ñoom ngi lekk ko, Yàlla dina def seen xol yi nekk benn, ngi dund ci jàmm, di nekk ci jàmm incha allah. Loolu mun nañ koy jëfandikoo, waaye am nañ ci yeneeni mbir yoo xam ne ci wàllu seet, ci wàllu noob, macha allah, Yàlla bëri na sutura.
Macha allah. Dégg ngeen ci wàllum nopp mu nekk lu nga xam ne am na solo, waaye itam am lu nga xam ne mu ngi koy baaxee itam askan wi tabarkàlla. Ñu daal di ñëw ci wàllum wërsëg. Wërsëg, Cheikh Omar, da nga koy gis am na ñi nga xamante ne dëgg la, wërsëg dana naan la yomb na ma lool, waaye dëgg-dëgg mënu ma koo téye, mënu ma koo téye mooy dina dox ab diir balaa weer bee jot mbir mi moom frax daal di xëddem, balaa la 15 jot sax daanaka bu moytuwul day leb. Te macha allah ku yor salaire la wala ku yor wërsëg la. Wërsëg bi ci boppam am na nga xam ne dafa mel ni ñàkk kaaraange daf fi am ba tax na lu ñëw rek day mel ni ngelaw.
Waaw, loolu dëgg la. Gis nga jamono ji xat na xat goo xamee, metti na metti goo xamee, yi temps nit ñi dañuy am problème mu wërsëg maanaam, waaye lu ci mënta am rek incha allah, kuñ ci Yàlla booleel ba ñu am ci ay yoon yuñ jaar ak yow, di nga ci gis tawféex ci wàllu sarax. Dinañ la ci génne ay mbir yoo xam ne dinañ taal sa mbir. Ci wàllu ay sangat, yor nañ sangat yoo xam ne macha allah ci wàllu basmala ak yeneen alam nasara ak yeneeni mbir, bis boo ko jëfandikoo Yàlla dina la dimbali. Waaye gis nga wërsëg dëgg la, waaye nit ki foog sa yaram set. Gis nga ndab bu tilim munta def ñam bu set. Moo tax sa yaram da nga koy raxas ba mu set ci wàllu cat, ci wàllu làmmiñ, ci wàllu def-def. Léegi nag leneen loo ci teg ci wàllu wërsëg su ñëwee rek dina la dimbali. Moo tax yooyu daal am nañ ci ay mbir yoo xam ne dina ci jàppale nit ñi. Nit ñi nañuy faral di góorgóorlu ci seen yaram, nañuy faral di sangu, nañuy faral di ñaan Yàlla, nañuy faral di saraxe pour seeni mbir di dox. Nit ki nag da ngay xam sa sarax, sa saraxu rawxaan da nga koy xam, sa saraxu biddéew da nga koy xam, mbir mu ngay ut nga xam saraxam. Nit noonu lay saraxee. Dafay am sarax yoo xam ne sarax yi universel la, am sarax yoo xam ne sarax yi personnel la. Bis boo xamee lool rek lu bari dina la yomb. Waaye loolu kuñ ci jëflanteel rek incha allah dinañ la ko wax. Même soo demee jamono ju nekk yow xam nga lan nga war a génnee. Waaw, incha allah.
Jërëjëf. Ci wàllum gis nga mbir itam am na solo, wàllum wërsëg dégg ngeen ko itam ak Cheikh Omar Dramé ak taxawaay yi nga xamante ni itam doomu aadama bi kam war na ci mën a bàyyi xel. Ñu ñëw ci wàllum concours muy examen. Examen yi nga xamante ni ñu ngi ciy jëm dëgmal, moo xam examen bu ñu ko waxee rek lëmb na lépp, ku lim rek juum. Gis na ñi nga xam ne mu ngi suñu kanam ci ñi nga xam ne ñoo ngi jàng, fas yéene nag dem ci li nga xamante ni rek wàllum jongante bi nga xamante ni ku ci nekk itam bëgg itam boo jàng itam wax dëgg Yàlla boo taree itam am ci ndam, am ci résultat. Gis nañ ci bac, gis nañ ci BFM, gis nañ fi entrée en sixième, bëri na bëri na ci wàllum examen, wàllum concours. Moom it dégg itam dañ ci taxaw di ci jàppalante ak askan wi. Parfois nga gis ko nga xamante ni moom jàmbaar lay doon, mësta am sous moyenne wala bu koy am it benn lay doon, jàmbaar loolu bañ koy joxoñ, waaye bu bés bi ñëwee itam day mel ni daanaka la mu jàngoon yépp dañ ko rékk ci moom.
Waaw, macha allah Muntaxa, gis nga ci wàllu examen yi ñoo ngi ciy def ay ñaan incha allah yu am solo. Yii temps nit ñi sax commencé nañ di commencé yëngatu pour nga leen di ñaanal ci examen yi, concours yi. Waaye am na su ñun incha allah Bis bu ñëwee dinañ ko ci jàppale ba di Yàlla dina ko ci dimbali incha Allah. Sarax yi daal moom maa ngi leen koy digal mooy suñu mënee saraxee lu weex, soow wala ay feuilles blanches, incha Allah Yàlla dina leen ci dimbali, wala ay pomme, ñett façon pomme incha Allah. Bis buñ ko génnee rek ngi ñaan ci mbir moomu ngi wut, Yàlla dina leen ko yombalal incha Allah. Balaa ñoo tàmbali rek ngi jàng Faatiha, suñ ko mënee jàng juróom-ñaari yoon ngi jàng ko juróom-ñaari yoon, ñaan Yàlla lu ñu bëgg, après ngi tàmbali incha Allah. Yàlla dina leen ci jàppale. Am nañ ci ay sangat yoo xam ne ku koy sangoo fu kawe ngay taxaw, bis boo ko jëfandikoo dem fa incha Allah, Yàlla dina la jàppale ba suturaal la ba nga réussir ci bépp concours bu ngay nekk, wala sax kuy ut ay place ak wala yenn mbir incha Allah. Soo jëfandikoo sangat yooyu noonu ak mbir yu ñu lay jox, di nga ci rëcc incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Omar ci wàllum concours, yaakaar naa ni ci ñetti simili rek daanaka moo ñu dese ñu war a yëkkati jotaay bi le. Mu mel ni du ñu toog ak yow te laaj ñu la yiriba bi nga xamante ni muy wàllum cosaan, muy wàllum mag ñi nga xam ni itam mu nekk lu nga xamante dañ koy bàyyi xel, muy dox ci wàllum néew kattan. Wàllum yiriba mu génni nga dëkk ba mu yàgg génn waat bu ndaw bi, petit modèle bi mu nga xamante ni itam ñu ngi koy coowaat itam. Yiriba di dox ci wàllum kattan, ñi nga xamante ni itam jamoon nañ ba jaaxle. Wax fa dëgg Yàlla, bu ñu jokkoo ak yow daa mel ni moom mbégte bi tàmbale war naa neex ci biir kër yi. Ñu ñëw ci yiriba bi nga xam ne ci wàllu néew kàttan bu mag beeg bu ndaw bi, loolu fu mu toll day mel ni nag day jékki-jékki moom nag raar tuuti, xaw a jafe.
Waaw, yiriba bi de macha Allah, instant yi de ci ab rupture sax lañ nekk. Xam nga gars yi moom yii temps commencé nañ koo miin, def nañ ko seen garabu bopp, waaye alhamdulilah comme que ñoom ñoo ngi ciy gis seen bopp, ñoo ngi ciy sant borom bi. Garab gu am solo la macha Allah, lu muy def ci yaramu nit leneen la, maanaam du yem si jox la kàttan rek, waaye soo amee ndoxum siti dina ko wàññi si sa yaram. Hémorroïde moom da koy dindi ba mu set, loolu moom incha Allah. Su fekkee da nga am suukar, dina wàññi sa suukar, fatigue générale yooyu yëpp dina ci dimbali nit ki. Beneen bu ndaw bi tamit boobu yiriba bi moom dina may ndox, dina may ku góor ki ndox, dina defar ndoxam, dina yàgg, dina sëy, dina yàgg ci soxnaam. Beneen bu ndaw bi moom boobu moom vite fait laa ko tuddee, ndax boobu da nga koy naan rek macha Allah, tax na ba kuddu kuddu nga ciy jël, doo ci jël lu bëri ndax nu mu puissance. Waaye ku ci bëgg rek incha Allah si jokkook ñun ak foo nekk ci àdduna incha Allah di nga ci jot.
Mbokk yi, yiri baa ngi noonu, yaakaar naa ni dégg ngeen ko, bu mag beeg bu ndaw bi, dégg ngeen ni mu ko waxee vite fait bi moom la ko tuddee itam, mooy li nga xam ni boobu mooy joni joni bu ndaw bi, dégg ngeen ko. Waaye yiri ba gis nga yim lay traitel tabarkàlla, muy dox ci wàllum néew kattan, moo xam hémorroïde, moo xam siti, dégg ngeen ni mu ko waxee. Cheikh Omar, sunu dernière laaj bi moo nekk nii, secret ci wàllum xarum tabaski. Yaakaar naa ni moom ci benn simili sax daanaka buñ ko mënee am nga may ñu ko itam day am solo, ndax duñu toog yow duñu la ko laaj, ndax ñu ngi ciy jëm ci kanam tuuti incha Allah. Lan nga ñuy wax ci secret xaru tabaski mu nekk li nga xam ni dëxañ nga ci lu bare bari?
Waaw, tabaski de moom macha Allah, xam nga nuñ koy waxee, àdduna moom lépp luy ñëw rek ak lu mu mënta doon rek dafay am mystique, du ci ñàkk. Waaye tabaski bés bu am solo la si képp bépp jullit wala bépp doomu aadama, ndax suñu maam Ibrahima moom moo géntoon Yàlla digal ko, wala muy foog ni Yàlla da koo digal dafa war a rendi doomam muy Ismaël. Ba mu kiiwee, mu xam ni Yàlla mii di borom kun fayakun, moom lu mu bëgg rek jaamam da ko war a defal. Mu jóg pour jëfe ndigal googu noonu. Ba mu ko waxee doom ji, doom ji xam ne ndigalu Yàlla jëfe lu sant, doom ji tamit nangu ndigal bi ngi jublu ci loolu. Waaye gis nga loolu, ci loolu noonu nit da cee war a jàng lu am solo. Gis nga tër boobu ngay tëral xaru tabaski bi, soo jàppee ni xar rek nga teg tëral ko, yow dese nga xam lu xew. Du xar boobu nga tëral rendi ko, mais sa bopp nga tëral rendi ko. Ndax loolu lépp loo xam ne dafay dox sa digganteeg Yàlla, lépp loo xam ne daf lay fàtteloo sa borom, yow loolu nga jël tëral ko rey ko. Maanaam lépp loo xam ne daf lay fàtteloo sa borom, génnee la ci jaamu Yàlla, génnee la ci mbiru Yàlla, loolu noonu moom nga teg rek tëral rey ko. Moo tax sacrifice bu am solo la. Ci loolu, ci wàllu xaru tabaski, xaru tabaski léppam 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 kii la nu mu tudd, am na solo. Waa léppam am na njariñ. Gis nga lii nii ci wàllu kaaraange, xanaa ngi baaxee ci tuuti rek. Ci wàllu kaaraange, bëjjën bi rek soo ko jëlee, boo ci am baax na, ndeyjoor beeg càmmoñ bi. Gis nga soo bindee suratul mulk, nga jël ko dugal ko ci biir, nga def ko bërëb ba nga nekk ci bunt bi, incha allah di nga am kaaraange. Lépp tàkk-tàkk du fa am, lépp loo xam ne dafa jug pour lor la du fa yegg si. Yàlla dina aar bërëb boobu noonu, dina ko sàmm, dina ko sàmm si sàcc, dina ko sàmm ci lépp luy yàq. Gis nga mag ñi, gis nga xaru tabaski kii nu mu tudd kuy bi, am na lenn lu nekk fii nii ci jëbi diggante ñaari béjjën yi si suuf noonu. Gis nga loolu mag ñi dañ ko daan jël dagg ko, suñ ko daggee ngi am ay tur yuñ ci daan bind. Gis nga lu tubaab naan retour à l'envoyeur. Gis nga loolu soo ko bindee ba takk ko, lépp lu la nit jëmale ci yow muy kàddu dafay dellu ci moom.
Mooy delloo tooñ.
Waaw, lépp lu nit jéem ci yow wala pexe ci yow dafay dellu ci moom. Loolu mbir mu yéeme la. Ci wàllu ibbeeku tamit bëri na ci. Gis nga ci fekkee kuy bu mag la, en général race yi ñoo koy am. Am na benn boos buy nekk ci ginnaawam. Gis nga soo sàkkee ci karaw googu noonu, nga bind suratul rahman ba mu jeex, nga ut sa benn njaq rek wala siyo rek, nga xooj ko ci di ko sangoo. Macha allah, gis nga sa tur dina dem fu sori. Ibbeeku bu rëy la, bayre bu rëy la, fu ñuy dégg nit ñi dinañ la fa dégg, te yàlla dina la wërsëgalee teraanga incha allah. Yëf yi daal macha allah, yàlla bëri na sutura.
Cheikh Omar, wax bi waxtu bi moo ñu dab, xam naa sax ci loolu dinañ ci gën a ñëw, ndax yaakaar naa li nga dëxëñ ci xarum tabaski yaakaar naa xajul sax ci émission. Looy tàggatoo, ndax waxtu bi wax fa dëgg yàlla xaabaabal nañu, téléspectateur itam xam naa doy luñu.
Waaw Muntaxa, maa ngi lay sant di la gërëm, yow mi def kii émission bi, di sant mbokku téléspectateurs yi, di leen gërëm, di baalu àq ci ma fi waxee benn kàddu boo xam ne tegginewul wala ngi xam nga rek dañ doon kii rek nu mu tudd liifantu rek. Maa ngi sant sama kilifa Cheikh Bara, di sant waajur yi, di gërëm ñëpp, macha allah.
Mbokk yi, santaat nañ ko beneen yoon di Cheikh Omar Dramé Dramé Kounda, tabarkalla itam borom xam-xam ni ma ko waxee itam, ku gëstu itam buñ ko xool ci xoolee ci côté way jur bu góor itam, way jur bu jigéen, xam ni itam fi mu nekk itam dafay war a nekk itam, di ko santaat bu baax a baax. Waaye itam ndigal gi mu ci am itam boobu ba léegi itam ci doxal, ni ma ko waxee boobu ba léegi itam xaw nañ ko gëj a gis, li ko war itam nekkoon itam ak mbokku taalibe yi nga xam ne dañ ko yitte woon, mu nekkoon itam ci liggéey bu am solo. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 76 233 96 11. Di leen wax rek ni numéro bi tam am na WhatsApp. Yéen ñi nga xam da ngeen ko woo itam jotoo leen ko, boo leen ko jotul itam boo leen ci bàyyee message, xëy na itam ni ma koy waxee saa su ne, ku ñëpp soxla faw jafe-jafe daal di am, boo leen ko wooyee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Waaye itam di ko santaat, di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko saxaat daareen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jëflanteeg askan wi, waaye itam sunu borom itam di ko ci defal ndam. Seen jotaay kàggu mag ñeeg seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di lox asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.